Ñu dajale ko, nga gis li ñuy licencié, jafe-jafe yi Sénégal yi di dund, fi ñu jaar, xat-xat yi ñu nekk yëpp. Ma sœur, ñun maa ngi koy wax quoi, ñu nekk ci Azoura Fall quoi, parce que dafa saaga xaw ma kan, ñu jël justice bëgg ko autour de Azoura Fall quoi, bëgg utiliser Azoura Fall pour endormir peuple sénégalais bi.
Peuple sénégalais.
Pour endormir peuple sénégalais.
Foofu nga insister, ñu bëgg endormir.
Endormir peuple sénégalais bi. Léegi ñi endormir peuple sénégalais bi, foofu laay taxaw. En réalité, wax dëgg Yàlla, xeeb ma kenn, ndax Yàlla moom ku mu bind rek bu ko xeeb, Yàlla moo xam ndax mu bindee ko noonu. Mais maanaam Azoura Fall mooy kan quoi? Ak lan lay représenté Sénégal? Ak Azoura Fall ban njëriñ la amal Sénégal?
Dara.
C'est-à-dire xoolal, ñu perte suñu temps si Azoura Fall, Azoura Fall, mais en réalité bu ñu waxtaanee wax doxante dëgg rek, lan la Azoura Fall def loo xam ne lii Sénégal nga ne lii, même bi ñuy xeex ñun, bi ñuy xeex ñun di ànd di taxaw di reyante di jàkkaarloo gars yi di xeex laa la wax de, Azoura Fall drapeau la yoroon, yor ko ci drapeau bi kese la woon.
Kese, simple drapeau, topp ci Ousmane Sonko.
Xoolal, yor ko ci drapeau kese la, du woon leneen lu dul loolu. Dama wax ji bu baax a baax. Voilà, dafa wax, Azoura Fall dafa wax. Ku ne di ko doful, je dama lay damay taxaw tuuti si moom.
Dafa tàng président dof rek.
Non, dégg nga, expliqué la, xaaral ma wax la comment il a fait pour dugg prison. Li tax mu bëgg a dugg li tax Pastef teg seen deal pour Azoura Fall dugg prison, la koy wax.
Ah, kon deal lañ teg.
Non, lii deal lan bu dul deal lan la. Azoura Fall dafa am benn vidéo yaa presque 15 jours de cela bu viral, bu muy wax dafa doon simmeeku di sol yére yi, di sol yére yi, li mu def ci kii bi, bu ko général Moussa Fall xamoon da koy ci manifestation yi. Loolu bu ñu ko waxee après, affaire dafa viral, dafa viral. Te loolu li ko fay coowal affaire boobu noonu mooy dafa tombé rek après ñu xam ne ndekete kii Mbaru mën lépp ak Lamarana dañoo dem régler seen non lieu ci pet ci suuf.
Lu garaaw tamit kay.
Waaw, xam nga loolu dafa grave. Léegi nag, léegi waaw, léegi loolu nag moo freiné sax coowal Azoura Fall mu naan damay simi sama yére, changé ko, simi sama yére. Te boo seetee coowal 2021, dafa am lu xewoon ci wax ne ay nit yuy changé ay yére. Ñu naan ñu policiers yi la, ñu naan ki sol numéro 4 bi simi na ko, sol numéro 12, est-ce que policier la du policier, ñu yoroon arme yooyu. Léegi loolu boo seetluwaat, dama en arrière nga xool vidéo sur internet, coowal simi yére yooyu daf ci xewoon. Moom Azoura Fall dafa wax ni moom da doon def ay affaire ba pare naan day daw changé yére bi, dugg fii simi yére bi, duggaat sol yére fii. Te am na yu bari yu xew, dañ ne ay nit yoo xam ne dañuy dugg def ko ba pare changé yére. Voilà, léegi coow loolu nag daf ci am, gars yi tey ko. Non, parce que ci kanam ñu yëpp après gis nañ ni yëpp après képp koo xam def nga si dara di nga taxaw ci kanamu justice.
Man gëm naa ko.
Léegi ñoom nag lii pour ñoom lii bu ci génnee Azoura Fall mu dugg ci kaso bi nii, te lii génnewu si Azoura Fall, génnewu ko si.
Non.
Génnewu ko si. Xam nga lâcheté mu ñu weesu lâcheté, coow ndiiraan fitu mbooloo. Boo amee fit rek mbooloo mooy comme fitu Ousmane Sonko, comme fitu Ousmane Sonko bi rek, nga xam ne 95 000 ponkal ñoo lay tiim. Boo ko ci kenn ndey ak bàyyi, kenn jegewu la ci depuis aram ak aram ak awa ngeen gëjee. Ñu nekk tool lu leen neex, nekk ay gros bras armé, nga nekk ci digg bi, nga yaay borom fit bi, ñu dugal ci biir oto bi mu la bu ko doon rafaa sax du la laal. Yow yaay wax toj toj yëpp ci télé ba pare, après génn yaa ngi songi diw, ponkal yëpp wóor la, xale yi doomu jàmm yëpp topp la, nga ne ci biir oto bi. Bu gën a ne bu gën a naan ñuy tëll nga waat dugg ci biir. Xam nga yooyu loolu comme naan ñu expliqué baax. Léegi yooyu fit yooyu, fitu mbooloo yooyu noonu, loolu c'est lâche, dafa rafetul. Te Sénégal il faut ñu conscience yooyu noonu. Léegi nag jafe-jafe yi Sénégal di dund yëpp ak fi ñu toll ci Sénégal ak ni ñu tardé nii ak li ñuy xaar ci li ñu doon xaar ci gouvernement bi te gisuñ ko. Ñii di leb rek, kenn xamul xaalis bi ñu leb fu ñu jëm. Moom leb nañoo leb ba leb ba leb ba leb ba fi ne dépassé nañ li Macky Sall leb ci 12 ans.
Mais fi remboursement ma suñu problème.
Mais dañuy leb pour fay, dañuy leb pour fay ay fonctionnaire parce que amuñu revenu. Lépp daanu na, fépp daanu na, dàq nañ ba sonn te am foofu moom ñu des foofu te faaw ñu fay leen.
Donc dàq nañ ba sonn.
Waaw, te am na ñu fa des. Parce que ñi am na faaw ñu fay leen te ñuy dàq bari di recruter.
Ay Karim, fu ñu jëm?
Léegi loolu nag, léegi nag yooyu moo tax ñuy jëm a brouiller piste yi, di jëm a indi lépp. Mais alhamdulilah ba am na ay Sénégalais yu conscient yoo xam nu mu demee, fekkee yu bari ci combat yi, fekkee yu bari, xam ñoom yenn genre nit lañ mën a éveiller conscience yi wax si loolu. Azoura Fall loolu rek laa la si wax. Dama lay wax ban genre, wax naa la ban genre nit la ak naka la ko Pastef di utiliser. Azoura Fall en réalité man dama ko yërëm parce que Adji Sarr bu góor la. Xoolal, parce que Ousmane Sonko dafa ñeme utiliser yëkkati doomu Sénégal di ko dóor ci kaw doomu Sénégal. Azoura Fall mi doomu Sénégal la, ay jigéen ñoo ko jur, ay nit yu baax ñoo ko jur, ci xeet bu baax la bokk. Man loolu laa gëm. Man damaa gëm ni am na leneen lu ko mbokk mu war a mën a jëriñ Sénégal lu dul lii ñu koy def loo nii. Nit kese la. Léegi nag bu fekkee dafa am benn complexe bu mu am ci benn nit wala am lu mu bëgg ci nit kooku di ko exploité, def ko mbaam ko sëf bagage yëpp, ko liggéeyloo liggéey bi yëpp, ba teg ko li gën a yées ci mbalit yi. Mais loolu rafetul. Man mënuma xeex justice, di xeex pour respect wu humain, xam nga, ba pare ñëw di nangu ñu jàpp Azoura Fall def ko ni ñu ko def nii. Dañ ko utiliser rek par rapport ak ay bëgg-bëggam. Azoura Fall lu koy may oto bi mu yor noonu, lu koy may stabilité bi mu nekk, coow li mu nekk nii.
Studio bu mu nekk.
Waaw, léegi nag yooyu yëpp noonu, yooyu yëpp dama la wax ne la maanaam en réalité c'est des gens yoo xamante ni ñoom Soit tu les suives, tu as tout ce que tu veux, dañ la koy naxe, di la wisal dugub te ay miettes lañ lay jox. Soit nga taxaw à côté, ñu ne sama ennemi nga pour t'écraser. Léegi nag moom, malheureusement, comprendre ni pion la boo xam ne parce que dañ koy utiliser.
Waaw, comprendre ko nag.
Pour régler ay points yu baree baree bari ci coowal nit ñi ak coowal kii, mais mënuñu fexe fexe ba Azoura Fall mën a tolloo ak Abdou Nguer, ndax Abdou Nguer saagawul, waxul wax, waxu fi dara loo xam ne tax nañu arrêté ko. Waxu fi dara, defu fi dara luñ ko arrêté.
Xanaa kii ko bëggoon dugal rek.
Waaw.
Ba duma lépp moo ko bëggoon dugal.
Mais ça, mais moom parce que dafa nekk koo xamante ni moom cible la. Dafa am ñoo xam dañoo nekk nii ci kii bi, ci tableau de kii bi. Xam nga, ci viseur bi nga xam ni bon, ligne de kii bi te nga xam ni ñoom ñëpp dañoo war a éliminer. Dañ ne ñii dafa je vais les effacer.
Daf ko wax carrément.
Waaw, ci effacer nag dafa am lu ci doy waar lu ci mag ñi di wax.
Muy lan?
Dañ ne Yàlla day tracé, nga effacé, mu tracé waat, nga effacé, mu tracé waat, nga effacé, mu effacé la tracé.
Cum mu effacé la trace.
Waaw, namu namu Yàlla, doomu aadama mënu si dara. Moom su fekkee li fi xew si ginnaaw yeewu ko, li xew ci ginnaaw moom si avant Macky Sall bi muy bëgg jot ci pouvoir bi, li fi xew yëpp yeewu ko moom, malgré du waxkatu dëgg te Yàlla suturaal na ko si ba mu jot ci pouvoir bi. Nax na nit ñi ci loo xam du dëgg, def na du n'importe quoi bu ñu xam du dëgg te Yàlla suturaal ko ba mu jot ci pouvoir bi. Mu taxaw bëgg taxawee taxawaayu Firawna di effacé waate. Nañ dem ñu xool.
Mais mon frère, li nga wax ci Azoura dafa grave parce que non, li nga wax nii, et puis man dama musul, waaw, dama musul effectivement, parce que boo xoolee ba xool, da ngay xam ni moom il est en train de vivre meilleure vie am, best life am, te comprendre ne ndeysaan moom instrument la. Beneen bi mooy ni mu nekkee instrument, noonu la Ousmane Di profiter pour résoudre ay problèmes.
di profiter.
Ba pare en même temps aussi, mon frère, foog nga taxaw tuuti ci justice, ñu attuwaat justice. Parce que tey ñun Sénégalais yi jaaxle nañu, mon frère. Ñi ba ñëwee ba tey dañoo jaaxle. Ndax jaaxle bi mooy, wax nga ko léegi et c'est important, économie Sénégal rëpp na.
Rëpp, loolu kay kenn warante ko, loolu ñoom xam nañ ko.
Ñun amatuñu benn espoir, amatuñu ko. Ñii weer bu ñoom lebatuñu mois bu jot, weer bu jot ñu leb. Chaque semaine ñu leb.
Dañuy leb pour fay ay salaire.
Dañ leb pour fay ay salaire.
Kenn musul gis.
Ba pare budget bi ñu leen voté, kenn xamul ba tey xaalis fa ñu ko C'est-à-dire ñoom ñu war di jub jubal jubanti, leeraluñu dara.
fan la dugg.
Sunu àll moo tax nee naa bis bu Cour des comptes di génne seen rapport ñoom ak OFNAC ak CENTIF, nopp dina dal.
Loolu kon day yéeme.
Day yéeme. Léegi tey ñu ñi nga xam ni Karim mooy suñu dernier rempart muy justice. Ñoom ñi nga xam ne ba du mun lépp ak noo ko wooyee, ba du mun lépp ak.
Ak Lamarana.
Ak Lamarana.
Misère intérim bi.
Ba du mun lépp ak Lamarana. Mon frère, ñu daal di ñëw tey, ñu jóge fi ñu jógee, jóge palais, jóge prison dugg palais. Ñaari pays yi bañ ñëwee li ñu teg justice. Ñoom ñu doon wax ne Macky Sall dafa instrumentaliser justice. Ñoom ñu instrumentaliser justice, amul ku ko instrumenté ba amul régime bu instrumentaliser noonu.
Musul am.
Te amuñu si, mon frère, état d'âme, amuñu si émotion, amuñu si dara. Léegi nag tey bu ñu demee ba nga xam ne nii dafa xel yu bëri ñu ngi tey ci justice, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Abdou Nguer mbilim mbàcc ñu jàpp ko dugal. Dugal ñu cargaison nit. Cargaison, cargaison. Justice bi suba incha Allah semaine bee et puis chaque semaine ay cas la ñuy teg, chaque semaine justice, chaque semaine ñu, c'est-à-dire ñun fu foo xam ne dañu waroon chaque semaine ñu signé ay contrat, signé ay convention, investisseurs yi di ñëw, dëkk bi di naat, mais chaque semaine justice, justice, prison, prison, auditionné, convoqué, convoqué. C'est-à-dire ku xëy suba léegi dama xool dem nañu ba fi ñu toll nii ku ñu convoqué sax dafa mel comme ngeen maa ngi dugg ji marché.
Xam nga loolu maa sa mënoon na nekk. Si bu fekkoon ni ñooy arrêté nit ñi. Dañuy arrêté nit ñi. Waaye yow arrêté, d'accord, mais dama doxal beneen secteur.
au moins Na liggéey bi kon ne.
Doxal beneen secteur. Mais fii justice rek moo fi dox. Dama ko wax, ma ne y a un état, ñun on a un état policier. Ñun suñu état bi état policier la. Ousmane Sonko en réalité problème moom yëpp mooy arrêter des gens.
Kese.
Amul benn Mooy lu dul arrêté, parce que en réalité, parce que tamit loolu rek la mën a teg ci table ji.
programme.
Parce que loolu rek la am, amul leneen.
Te moom mais arrestation yooyu, mon frère, Il faut nga préciser ne moom militant moom lay neexal.
Non, mais en réalité moom depuis bi mu demee Bi mu demee ba xam ne amatul ay pions yu mu joué.
Moom faale wuñu ñun de.
Mais moom si militant yi rek la nekk ah. Moom ci militant yi la mus a nekk. Léegi nag parce que ñi ko fal, liñ ko falee, parce que ñi ko topp ba léegi nii ñoom topp ñu ko woon pour Sénégal.
Ah, merci beaucoup.
Ah, loolu amul werante. Ousmane Sonko, ñi ko topp ba léegi nii, ñooñu Macky Sall la ñu amoon problème, mais pas pour Sénégal. Xeexuñu woon góor jigéen.
Déedéet.
Xeexuñu ay fonds politique.
Déedéet.
Xeexuñu politique anti système.
Déedéet.
Parce que anti système moom doo révolutionnaire, moom doo topp ci ginnaaw FMI.
Non, moom mënut a nekk.
Ñi ko topp nii, même sëriñu daara yi ko topp nii ba léegi nii sax, topp ñu ko ndax diine bi, ndax fi ne nii gis nga mi ngi commencé déclarer affaire daara yi. Donc kon en réalité ñi ko topp nii, kon li ñu ko toppee lan la? Mooy ay problème mu haine personnel. Fi mu toll nii, ñi topp Ousmane Sonko yëpp ànd ak moom, li ñu ko toppee mooy ay règlement de compte, ay fayantoo, ay defante. Te loolu moo tax Sénégal mujj fi. Mais justice bi, xam nga bu ñu ñëwee ci justice bi, quand on parle de la justice, xam nga justice, wax naa la fi ba tey ne la justice mooy réew. Yàlla tukkil na ay dëkk ndax injustice.
Justice mooy
Àdduna, Yàlla tukkil na àdduna ndax ay injustice. Yàlla yónni na ay yonent pour defar justice.
Dëgg la.
Justice maanaam diine yi sax, boo xoolee li ko indi sax mooy pour mu équité, nit ñi nekk bu mucc ayib ci kaw suuf, pour mën a jaamu Yàlla jaamu bu dal, parce que justice mooy tax réew mën a équité. Mooy parce que bu équité Merci.
Mais justice mooy dernier rempart. Wallaay.
Actuellement xoolal justice sénégalaise bi, taxawaay bi mu taxawee.
Ban taxawaay?
Ah yow, Maham Diallo fi mu toogoon mooy juge premier cabinet. Instant yi ka fa nekk nu mu tudd? Procureur bi nu mu tudd?
Xaw ma kenn.
Xoola ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sa maanaam sa tur. Li taxoon ñu affecté Maham Diallo yóbbu ko Tamba, li taxoon ñu affecté keneen ki nu mu tudd, le juge Seck sama kal bi.
Kii Mamadou Seck.
Mamadou Seck, la ñu affecté ko yóbbu ko Tamba. Parce que ñoom dañu ne woon ñoom dañoo bàyyi mooy les leaders politiques, les dirigeants, autorités politiques yi, ñoom ñoo am accès si ñoom bari di leen utiliser ba ñoom honoré ñu seen liggéey, ndax di xalaat seen intérêt crypto personnel.
Loolu la.
Waaye léegi ñi fa nekk nii, ñi nekk nii tey, ki nekk premier cabinet ñi tey, bi Ousmane Sonko ñëwee ak Diomaye taxaw ne ko pour mu signer leen non lieu ci appel yoo xam ne ñoom ñoo woote woon mortal combat, ay nit dee ci, ay tànku nit dagg ci, ay loxo nit dagg ci, ay nit seeni doom dee ci, ñu suul leen, 87 personnes dee ci. Nga xam ne ba léegi nii mooy loolu, ñoom ñoo toog jàkkaarloog moom, mu xool leen ci bët, te moom mu nekk juge boo xam ni gis na li ñuy def collègue am yi nga xam ne ñoo fa nekkoon avant. Ñu affecté leen parce que dañ ne loolu autorité boo xam ni à l'insu du peuple sénégalais. Ñu ñëw mu defal leen non lieu quoi.
À l'insu, oui.
Mu defal leen non lieu.
Ñoom ñu denc ko ne pat.
Waaw, léegi su defee kooku, non balaa parti bi sax, mais su defee non lieu ba pare, kooku après conscience am lan la koy wax ni comme moom Maham Diallo lañ affecté. Moom bosam mooy raw affecté de, moom seen bopp du nekk affecté de. Lan lay nekk leneen bu ñu waxante dëgg rek? Parce que yow peuple bi yëpp jug taxaw, nga dem nga taxaw ne xoolal, dañ maa bëggal lii, Antoine Diome moo ma piégé, moo bind ko, moo bind plainte Adji Sarr bi, Mamour Diallo moo def nangam, moo ma comploté, Sidi Matar Mbaye xaw ma lan, moo ma xaw ma lan, Dior Diagne ñoo comploté ak Antoine kii. Bi ma defee nii, bi ma demee lee wax a wax a wax ba Sénégal yëpp jug, ñu gëm ni dëgg la. Dama loolu dama gëmoon ni dëgg la de, pour man violé wul kenn, dama ko gëm ba tey de. Leen rek moo tax ma commencé am doute di ragal.
Ni lan?
Mooy le fait ñuy bëgg ñu interpréter loi bi, le fait bëgg moom mu am possibilité ak justice bi mën a woote procès. Waxuma abrogé rek de, mais procès boobu noonu, procès Adji Sarr dafa waroon leer pour mu setal deram moom, pour ay doomam suba, pour image Sénégal suba. Jéemu si dara. Moo tax ma ne man damay douter si léppam léegi, si léppam laay douter, léppam. Waa léegi yooyu yëpp am, yow juge bi nga taxaw, yow nga may kooku non lieu, kooku nga defal ko non lieu, te loolu policier dee na ci, doomu Sénégal dee na ci. Nga xam ni xoola ñu taxaw di insister ci pour abroger, pour kii nu mu tudd sax, interpréter loi bi, mu jaral leen lu nekk. Tey bu Conseil constitutionnel faxasuloon seen interprétation bi nii fi ñu toll nii, kon loi bi kenn waxatu ko, day jàll. Kon day jàll, ñu raxas ci ba set. Mais ñoom li muy taxaw yëpp ci parlement bi naan bon, Pastef moo taxoon ngeen koy def, Pastef soxlawul, ndekete boobu ñoom ñi ngi ak seen noole bu ñu bokk.
Mais gis nga seen noolee boobu ñu bokk, Karim, il faut que taxaw fa insister, parce que gis nga boobu ba léegi fexe nañu ba noyé ñu ci ay wax ba gars yi scandale gars yi yëkkati.
Non, scandale boobu loolu.
C'est-à-dire garaaw la.
Loolu moo lay wan.
Protéger, ñoom dañuy protéger seen bopp.
Non, loolu moo lay wan kan mooy Ousmane Sonko en réalité dëggantaan. Wax naa la ko fi keroog. Ne bi Sénégalais yi di dee, di waaxu, di dox, di dem, ñu ne bi ñuy dóor Sénégalais yi ci corona bi, confinement bi, di leen dóor suñu yaay yi, ay maire, policiers yi di leen dóor, ay pas 16 heures ñëpp di daw, ñii di dox di daw yegg seen kër yi balaa 18 heures di jot. Boo fekk na moom ñu jox ko immunité parlementaire, jox ko pouvoir, jox ko lépp, mu nekk député du peuple, di représenter peuple bi, am carte am boo xam ni pour mu dem xool jafe-jafe sénégalais yi la. Carte boobu moom da koo xool, dama def xool lay Sweet Beauté boobu du instant ñi ngi dóor sénégalais yi.
Moom mi dem si
Waaw, loolu laa la may la kooku loolu léegi kooku noonu même nit boobu yoxosu woon ndànk bi sénégalais yi di am problème, dem Sweet Beauté, nit boobu moo yoxosu woon ndànk dem ci juge, premier juge bi ne ko mu defal ko non lieu. Il faut sénégalais
Parce que léegi il a le pouvoir.
Mais léegi, mais xam nga Léegi à chaque fois ñun on est trahi.
Il a le pouvoir.
Parce qu'on
Waaw, à chaque fois te gars yi dañuy ba gagner suñu confiance, après ils nous Waaw, loolu laa wax si moo tax justice yi, man justice bi li ma ci waxal mooy magistrat yi nga xamante ni ñoom ñi ngi nangu la daloon ñi fi njëkkoon nekk.
Waaw, nax ñu. Surtout ça.
Te ñii bi ñu ñëwee dañoo punir ñooñu.
Surtout ça, ñoo dañu xaar seen tour aussi.
Ñee dañ leen puniroon.
Waaw, ñëpp.
Lu tax ñu punir Maham Diallo? Lu tax ñu punir Mamadou Seck?
Parce que dañu Macky Sall la àndal.
Merci. Léegi ñii fi nekk nii, li ñuy def nii lan la?
Kon kenn affaire bi éternel recommencement daal.
Merci. Léegi nag ñun, ah kon ñoom Waaye ñii bi ñu xamee ne ñoom dañuy nekk ci éternel combat, lu tax ñu doon woote laaj bakkanu xale yi?
Waaye fu ñu jëm ñun?
Lu tax ñu doon woote ay mortal combat naan il faut sauver ce pays là, naan le combat sera mortel pour tàqali koog système bi? Bi ma gisee waa Auchan ñu dugg ci biir palais présidentiel bi di Diomaye recevoir leen, dama ne mais ñii, est-ce que xalaat nañu ñoom dañu doon woote pour ñu débarrasser wu ci ay France ak ay yii nii ba xale yi di wàcc ci mbedd bi di taal ay Auchan? Kon loolu yëpp kon après jeex na quoi, loolu dépassé la, dépassé nga ko. Léegi nag ma sœur, damay wax Maham Diallo quoi, ne ñoom gàcce bi ñu waroon am ñoom, ah gàcce bi daa dañ. Xam nga lu tax?
Alors mu dañ.
Sonko moo leen kii, moo leen blanchir. Li Macky Sall doon def la nekk di def.
Ah, et en pire.
Te moo raw Macky Sall sax.
Bilaay moo raw.
Moo raw Macky Sall sax, parce que dafa tax Macky Sall musul am fitu taxaw naan ci prends mes responsabilités ci justice.
Musu ko def.
Macky Sall benn yoon la wax maa ci teg sama conc, dootu ko defati.
Mooy affaire si njël.
Ba mu ko waxee naan maa ci teg sama conc.
Moo ko topp ba Déedéet.
keroog ma ne la keroog dootu ko defati.
Kii nag moom assumé.
Léegi nag kii dafa taxaw Deux fois, xam nga trois fois, taxaw di assumer ne moom justice bi moom léegi sax moom dorénavant da ci dugal loxoom, moom léegi moo ko gérer boppam. Taxaw ni procureur, ministre de la justice, procureur maa leen yilif, su ma leen nangam nangam dañuy def naa. Macky Sall dafa ñeme woon lool.
Musu ko xalaat, kenn musu ko.
Macky Sall mus na taxaw ne day effacer nit.
Et puis Karim baat effacé bi.
Mais est-ce que mus na dégg Macky Sall taxaw ne yow Sénégalais yi bu ñuy wax naan ay non Macky Sall dafa bon ma, est-ce que Macky Sall mus na taxaw jàkkaarloo Sénégalais ne damay effacer nit?
Wala Ablaye Wade.
Nañ ma indi image boobu. Assane Diouf, je vais l'effacer en ñi.